Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak accident bi nga xamante ni am na démb foofee ne ca diggante Xombol ak Bambey, ca kaw autoroute Ila Touba bi. Ab oto 4x4 bu nga xamante ni nag mu ngi jóge woon ca diwaan Touba, am sax ñoo xamante ne nañu néew la ñu yóbbu woon seen oto nag moo daal daje ak ab oto 407. Juróomi nit yi nekkoon ci 4x4 bi yëpp nag daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo nag ca ña nga xamante ne nag ñoom ñoo fekkee l'accident bi daal, nee nañu 4x4 bi allure la doon daw, noonee sax itam la daal di perdre contrôle ba daal di nag daal di itam mbëkkante ak oto 407 boobee ne ña nekk ñëpp daal di ñàkk seen bakkan. Noonee saa itam nag la sapeur pompier daal di ñëw jël seen néew yóbbu ko ca bërëb fajukaay bi nga xamante ni moo gën a jege ca morgue ba. Lu ci mënti am itam daal, neen nag waa gendarmerie itam ñoo nañ def constat wu accident boobee ne. Lu ci mënti am daal, démb ci aljuma gi nag accident yi bëri woon na lool ci kaw tali bi. Lu mel noonu itam sax moom moo am, nee nañu foofee ne ca diwaanu Ndula. Nee nag foofee daal ab oto boo xamante ne daal ab oto njaganjaay la daal, nee nañu sax moom chauffeur bi moo doon xuloo ak benn apprenti ci mbirum xaalis nag, oto ba sax jaaree fa daal di saaraan ba xalangu. Ñaari nit nag jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan ci saa si. Am itam sax 12 nit yoo xamante ne ñoom itam am nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee méttee métti. Lu ci mënti am daal nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoo jëlee ay gaañu gaañu, ñeneen yóbbu nañu nag foofee ne ca l'hôpital régional bu Diourbel. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ nag accident yi nag jamono bi bëri na loolu. Ñu bëri nag jàpp ni sax ñàkk saytu bi rek mën na andi la nga xamante ni moom moo di accident yooyee ne. Mbokk yi nag, accident yaa ngoog, nit ñaa ngi ci ñàkk seen bakkan ba tey sax gisaguñ ci ay solution. Gannaaw nag accident yi nga xamante nag nemmeekoo nañ ko fan yi ñu weesu ca yoonu Jurbel ba yi itam daal di ci dolleeku. Lu ci mënti am daal, ñu bëri ñu ngi xaarandi moom jóoriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi, xool ana yan matukaay la ñuy daal di jël ngir wàññi nag accident yi, rawatina sax ña nga xam te nag dañ ciy daal di ñàkk seen bakkante loolee ne mënoon naa ñàkk ci kaw tali bi. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ci scandale bu nga xamante ne nag jamono bii nii moom la ñuy coow foofee ne ci société Saloum Investissement Développement, maanaam SID. Foofu da leen daal 14 moto, maanaam 14 moto la ñu daal di sàcc foofee ne ci benn magasin bu nga xamante ne daal mu ngeen foofee ne. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ay samba booy ñoo fa ñëwoon nag daal di fay jël la nga xamante ni moom moo di moto yooyee ne. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu jamono bii commissariat central bu ko daal ñoom lañ daal di jox la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne. Loolu nag moo waral sax ci seen xaram ci daal nee nañ jàpp nañ ci juróom ñaari nit yu nga xamante ni daal nee nañ ñoo ne dañoo takkee ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Ñoom ñëpp nag li leen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs ak vol en réunion. Ñoom sax nee nañ daal seen lii di ay seen dossier daan nañ koy jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Ñu wax itam ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom waa brigade bu Kër Massar daan nañ koy def ngir daal teg loxo daal ñetti samba boy yi nga xamante ni nag ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey, moo di cambriolé ay oto yi nga xamante ni daal seeni ay borom dañuy jóge banque yor xaalis. Loolu nag moo war a sax kii di Pesagna M Samb ak itam BL Mendy, ñoom ñëpp daal dañ leen daal di jàpp diggante Thiès jëm Ndakaaru Njaay. Ñoom saa neen defee nañ leen foofee ne ca parquet bu Pikine Géejawaay. Li andi cool nag moom mooy daal 8 millions yu teg 80,000 yoo xamante ne daal ñoom ñooñee ne daal dañ koo daal di sàccoon ci benn oto bu nga xamante ne nag boromam mu ngi jigoon ci benn banque doon dem itam daal ci beneen banque bu nga xamante ni lépp ca zone boobu la taxaw di wuy téléphone nag. Ñoom ci lañ ko ginnaawoo daal di jël sac bu nga xamante ne nag amoon na koppar bu toll noonee nag. Moom saa waagi ne nañu gannaaw jàkkare ak jooy yu metti yi nga xamante ne nag dëkkee woon na ko noonee la daal di porter plainte foofee nekk ca gendarmerie. Ñoom itam sax daal di exploiter rek la nga xamante ni moom moo di image yu waroon bërëb yooyee ne bañ tal di teg loxo nag ka nga xamante ni sax moo nekkoon chauffeur yi. Moom nee nañ sax ñu ngi ko tegee loxo ca diwaanu Thiès kaay. Noonee itam sax la daal di feeñal yeneen ñaari xaritam yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ngir amal seen ñaawteef yooyee ne. Lu ci mënti am daal, jàppale ni ko nag ñoom ñoo ñëpp jamono bi teg nañ leen loxo, xaalis ba fu mu dugg itam daal loolu lépp daal nañ koy wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Mbokk yi itam dañuy daal di wax itam daal ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Aliou Mbaye. Nee nañ moom nag dañ ko daal di jam paaka mu daal di faatu. Bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni daal moom moo di ay mbokkam daal, nee nañu ka ko daal di jam paaka daal ka nga xamante ni daf koo jege lool la, ci ab pooj sax lañ ko daal di jam paaka mu daal di faatu. Noonu nag sax lañ ko daal di yóbbee ci l'hôpital bu nga xamante ni moo ko gënoon jege. Lu ci mënti am daal, nee nañu ka nga xamante ni sax moo def jëf jógee ne te dañu xam ko loolu moom itam sax yoon jàpp na ko jamono bii nii.
Mbokk yi, itam dañuy daal di wax itam rek ci beneen mbir, wax itam nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Déguèye, di ab chef d'entreprise boo nga xamante ni daal moom li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum abus de confiance et détournement de prêt bancaire. Moom daal nee nañ daal lépp 20 millions daal gi suñu ay koppar loolee daal lañ koy daal di toppee. Lu ci mënti am nag ci xibaar yi nga xam ne daal jot nañ ko nag, nee nañ moom mii daal nekkoon na sax ka nga xamante ni dafa gañe woon ab marché foofee ne te centre des œuvres universitaires bu Thiès. Ci la daal di itam nag ñëw daal di itam nag ñëw ca banque boobee, daal di fay def la nga xamante ne det moom moo di prêt bancaire bu nga xamante ne daal toll na ci 20 millions yooyee ne moom nag boobee sax nee nañu lañ ko daal di gëj a gis. Lu ci mënti am nag, nee nañ mbir moom sax nekkoon na atum 2020 ba tey. Waaye daal gannaaw nag ba nga xamante ne nag moom itam déglu nañ ko daal, li mu xam ne rek moom moo di daal prêt boobee ne daf ko yaakaaroon rek ca la nga xamante ni moom moo di ca marché boobee ne mu daal di gagné woon. Lu ci mënti am nag, moom mii nii daal procureur de la République nag li mu daal di sàkku rek moom moo di yoon def liggéeyam, waaye tam sax daal di joxe ndàmpaay 30 million te ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ngeen ne ñoo ko andi ci kanamu yoon. Lu ci mënti am nag, moom ba tey jii daal mu ngi ci ay loxo yool di xaarandi rek ana ban décision la àttekat bi di jël ci mujjantel bi. Itam ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di P Coulibaly, moom daal nee nañu dañ koo daal di dóor ba daal di koy faat. Ñoo ko def sax itam daal nekk ay nit ñoo xamante ne nee nañu ay takk der lañu. Loolu la ay mbokkam daal di wax. Li jaaxal ay mbokkam nag moom moo di daal moom moomee di P Coulibaly ci yenn anam moo tax ñu daal di koy jàpp dóor ko ba daal di koy faat. Lu ci mënti am sax daal ñoo ngi ni xam ne que nag kenn ci ka nga xamante ne nag moo def jëf joojee léegi nee nañ kooku dem na sax ba daal di jébal ba am yoon. Keneen ki nag jamono bi sax lañ daal di gisul, ndax moom nee nañu àbb na ay dàllam ba daal di daw, kenn gisu ko fenn. Lu ci mënti am nag, ñoom daal ay mbokk xale bu góor boobu daal jàpp nag mbir mi dañ ko war a régler, ndax ñoom nag li ñu gëm rek moom moo di police mbaa gendarmerie daal li ñu am rek moom moo di jël nit daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Waaye daal waruñoo bàyyi sax ay takk der di jàpp nit di leen dóor ba fajal seen bopp. Ñoom sax neen daal jamono bii nag mbir mi dinañ ko topp ba fa nga xamante ne daal fa la mbaxana doone benn, ndax jàpp nañ ko daal même bu dee seen doom sax am na lu nga xamante ne nag ñu ngi ko waroon toppee, du ay dóor lañ ko waroon fajee. Ba tey jii nii rek mu jaari fay jaaree ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am nag, mbir mi nag jamono bii daal yoon ib na ci ay blanquette di xool ana ñan ñoo takkee ci jëf ju ñaaw joojee ne. Mbokk yi, ba tey rek itam dañuy daal di wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xam ne nag ndongo yi daal daanaka ci semaine bii ñoom daal ci mbirum yëngu-yëngal la ñu nekkoon. Bokk na itam daal ñàkk a jot rek la nga xamante ni moom moo di seeni ay bourse. Ñenn ñi sax itam nag di jooy la nga xamante nag moom moo di seen nekkin foofee, ndax ñu bëri daal jàpp nañu que dañoo sori seen ay mbokk, kon nag dañu leen war a jox rek la nga xamante ni moom moo di seen ay bourse ngir ñu mën faa nekk dans de bonnes conditions. Ñeneen itam sax di jooy rek ci itam daal ñàkk am ay logement, war a nag ñoom sax yenn saay dañuy daal di nekk ci ay kër yu nga xamante ni dañ koy loué. Te loolee nag lu ko mën a saafara rek moom moo di daal ñuy gànnaayoo ab koppar bu nga xamante ne daal yenn saay dina leen mën a dimbali ba ñu mën a daal fexe ba daal di ciy fay akus néew ci seenu dund ak la nga xamante ni nag moom moo di seen location. Ñoom sax daal nee nañ nag jëriñ nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum njàng mu kaw mi daal ñeneen sax bourse yooyee ne ñoom étudiants yi am na ci sax ñu nga xamante ni nag commencé nañ ko jot. Kon daal laata semaine bii di ñëw di jeex daal ñoom ñëpp dinañ jot la nga xamante ni moom moo di seeni ay bourse. Mbokk yi, dañ ko tëjee ren ak itam mbir mu doy waar wa nga xamante ni moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu Ziguinchor, di ay ndaw yu nga xamante ni daal ñeneen ñoom foofee lañ nekkoon di jaan seen doole, maanaam di jënd ak jaay ak itam dugg ci mbirum commerce. Ñoom daal nee nañ la benn pa daal di ñëw ci ñoom nag ne leen yéen ñëpp mën naa leen fexeel ba ngeen dem foofee ne ca bitim réew. Bokk nag itam daal ña nga xamante ni daal nguur gi daf leen daal di yóbbu, war a nag ñoom ñi ne leen daal pa bi nag daal leen di encaissé ku nekk ci ñoom 2 million. Ñoom nag amoon loolu confiance ci pa bi sax, pa bi ne leen nag maa ngi dem Dakaaru Njaay liggéentil leen la nga xamante ni moom moo di seen frais de dossier yooyu ne. Ñoom nag boobu ba léegi daal lañu daal di gëj a gis pa bi nag, waral sax ñoom ñu am njàkkar ak tiis, yaakaar ni daal pa bi daf leen daal di dóor. Lu ci mënti am daal nag ne ñoom li taxoon sax ñu daal jàpp après moom moo di pa bi chaque jour da doon ñëw ci marché bi nag di leen dimbali, di leen jox ay ñaankat ne leen lii nii bu ngeen ko sangoo di ngeen am bayre. Bayre boobu nag sax moom moo daal di mujj nag ñoom ñëpp ñu mel ni daal ku nga xamante ni dañ leen daal di atteindre mystiquement, ndax nag nee nañ sax bi ñuy jox pa bi xaalis bi xamuñu ana lan moo leen ko daal di joxloo. Lu ci mënti am nag nee nañ ñoom jamono bi daal pa boobee ne la ñuy wër ngir mu jot leen seen xaalis, ndax nag ci ginnaaw looyee sax lañ daal dem ci yoon ñu ne leen kat mbirum dem Espagne boobee ne nguuru Sénégal rek moo ci mën a yóbbu nit, waaye du kenn ku nga xamante ni daal Mën na leen apporter ay mbir ci mbiru branlo. May laaj ba xam ñii dalu ñu xel. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte ak kontaante rek. Lii moo nekkoon la nga xamante ni tey moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, du ñam ak yéen foofu. Ku ne xam na ni nag bis bu nekk gannaaw seen revue de presse, dañuy ànd ak yéen nag ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour. Tey mbokk yi, dañuy dem ca la nga xamante ni ñoo ngi ko doon àtte foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Ndax xam nga fii lu ci am, nga nax ba pare ñu nax la encore. Waaw, dafa am benn waay boo xamante ni daal moom nee nañu mu ngi wëggi Samba Kaba. Waaw, moom Samba Kaba naxaatekat la. Ndax lu tax ma ni naxaatekat la? Moom dafa doon mbuboo ni que ab adjudant la, maanaam ab adjudant bu police la. Waaye itam nag moom mu ñëw ci keneen koo xamante ni dañ koo nax ba pare, moom Samba ba mu nax kooku. Ndax dafa am benn xaritam bu nga xamante ni daal mi ngi wëggi turu Fanta M. Xam nga ndeysaan Sénégal jigéen ñi daf ci am ñoo xamante ni daal dañoo am courage, dañuy yëkkati ay natt, ñi natt yi par 10 jours 50 000, ku teggi am 5 millions extra extra. Ñii seen natt par 25 000 la chaque weer, kenn teggi dina 50 000. Femme bi daal moom ci loolu la nekkoon ngir rek bëgg ña nga xamante ni rek maanaam seen loxo jot jotu seen ginnaaw, ñu mën a am benn activité bu ñu teggee natt boobu itam mën a am xaalis boo xam ne dafay jur. Ci natt boobu, natt bi neen nattu 5 millions la. Moom Fanta M moo ko daal di organiser woon. Léegi nag nee nañ moom Fanta M boobu, bi mu eggale, maanaam bi mu commencé natt boobu, am ci benn femme boo xamante ni xaritam la, dafa bokk ci natt bi nag ba teggi yóbbu, nee nañu seen 2 100 000 francs CFA. Waaw, seen 2 100 000 francs CFA, maanaam loolu leen waroon verser, mais natt bi daal képp ku teggi di nga am 5 millions de francs CFA. Neen nag moom mi nga xamante ni moom lañ teggil, dafa bokk 3 weer ba 4 weer daal di teggi. Nga xam ni kon moom li ko desee kon ci mu delloo xaalis bi moo di 2 100 000 francs. Ci noonu nag moom Fanta M, weer dee, xam nga boo teggee dem nag, bu weer deewee da ngaa war a natt. Muy topp femme boobu naan ko kat weer bi dina nattagoo, femme bi tànkam lu ko. Moom daal mu dem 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 ba xam ne nag moom sonn na, damm na, taay na. Te nag lii alalu mbooloo, ndax képp koo xamante ni dañ laa teggil ci natt, kon da nga war a natt comme ñëpp. Waaw, noonu moom Fanta M nag ne kon xaaral, lii kan lii jot jot na gannaaw de. Am naa benn xarit boo xamante ni ab adjudant la. Ndekete yoo Samba xarit boobu du ab adjudant wu dara, mook Bokar ci am sama cousin rek ñooy am. Ci noonu mbokk yi, Fanta ñëw ci Samba xari ba. Waaw, Samba xari bee mën a butur bi. Mu ne ko kat man dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni ñun ak moom ñoo bokk suñu natt, te moom teggil naa ko 5 millions, mais war na joxewaat 2 millions 100, ba tey joxuñu nag. Comme que yow adjudant nga nag, dimbali ma ci. Xam nga rek naxaatekat boobu foo adjudant bi nag ne ko ah man loolu mun naa ko, sama élément yi damay indi woo léegi la ñu ñëw. Nii la ko waxee, man nag mel ni maa fekkee. Mu ne ko nag léegi man su may dem danga may jox 30 000 francs CFA, mu nekk rek sama déplacement pour man ak samay élément, ma dem léegi léegi liggéenti li ko. Moom foo adjudant bi nag encaissé xaalis boobu, mel ni daal ab vrai adjudant, sol tenue policier. Sénégal ñoo am fit. Mu sol tenue policier bi ànd ak ñetti grand. Xam naa day naan mais gars yi xoolal, bu ñu demee dañ koy xëbal. Xoolal yow, xoolal da ngay ñàng ñàngul, yow yoreel pistolet, yow yoreel mënut, yow dañuy dem ci bunt bi nga taxaw gaare oto bi. Te nag foo leen fekk nag ñoom ñuy naxaate, oto 406 la ñuy gaare. Mu ñëw gaare, fëgg, salaamaaleykum, ana diw? Soo naan maa ngi nii. Mu ne ko mais yow tu te permets nga teggi na nattu jàmbur, nga war leen verser version c'est adjudant B. Waaw, c'est adjudant Samba KB. Won ko daal ab carte boo xamante ni Du carte dara nag di ko nax. Xam nga jigéen ndeysaan dañoo mel ni Aïssata Thiam sama cousine rek, dañoo ragal police. Naan adjudant kay barki Yàlla, xam nga lan la, natt bi dama ko teggi sama yaay nangam, sama papa, sama jabaru nijaay, wax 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 wax. Adjudant ko xam nga lan la, laaju ma la loolu lépp. Xam naa dafa xool bitiku femme bi, xam ne kii instant bi bu ko gësamee mën na faa génne xaalis. Femme bi ne ko léegi danga may may ba fii ak suba. Moom adjudant bi naxaate de ñoo ci femme bi. Femme bi ne ko danga may may ba suba, bu subaa boo ñëwee, barki sëñ Fallou Mbàkke mbaa barki sëñ Babacar, dinaa la jox. Ngeen jéggal ma, xam nga jigéen ñoom loolu lañ wax buñ tiitee. Finalement femme bi génnee 2 100 000 francs jox adjudant bi doon naxaate. Bi mu ko joxee adjudant bi nag, adjudant bi itam daal di seey xaalis bi, li ngay naan seey seey ak moom. Xam nga moom xaritam moo ko yónnee woon Fanta M pour mu lijjanti kaa bi. Ndeke adjudant bi daal moom daal dinay encaisser xaalis bi ci suuf, seey moom ak ay gaayam. Kenn gisu ko, kenn dégg ko. Fanta M bu ko woowee du ko dégg, du ko gis. Fanta M nag yaakaar ne peut-être adjudant bi dafa nekk ci liggéeyam, daal di dem ak ba am encore ci femme bi nga xamante ni moo teggi woon natt bi. Mu ne ko tey moom doo fi jógee te jox ma sa xaalis. Mu ne ko yow tey nga maa dimbali, yónni nga fi sa adjudant, yow doom may jàmm, jox naa ko xaalis bi dem na. Mu ne ko ban adjudant? Femme bi nag xel mi commencé tëgg tama. Mu naan man kay lii moo tax kon may woo adjudant boobu dégg jotuma ko. Waaw, moom lu tax loolu, xanaa dañ ko affecté. Mu dem ca police ne leen salaamaaleykum, ana adjudant Samba Ka be? Ñu ne ko kuy kooku? Soxna si dangaa jëm de. Mu ne ankay, kooku nekk ci seen police bi, saa su nekk saa yi wàccee sama place lay jaar ñu ataaya. Ñu ne ko soxna si dangaa juum. Mu ne ay man ci lan laa dugg nii? Moom soxna si noonu nag la bindee plainte police. Police tamit daal di wër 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 ba jàppal leen foo adjudant boobu. Loolu nag lañ doon atte ci tribunal. Man dama leen doon waxal film bi fu mu jaar de A à Z ba agsi fii. Man Yàlla ma ca dugg bi lay ma mun nettali. Après nag ca kanamu attekat ba nag, moom soxna si nga xamante ni moom la adjudant bi arnaqué nag, mu ne carrément dañoo bokkoon natt boobu nag, képp ku teggi da ngay am 5 millions. Sama xarit diw nag, man nag xamoon ni duma gaaw a jox, moo tax ma boole kook adjudant bi, te sax man dama yaakaar ne que adjudant la, moo tax ma boole kook moom. Adjudant bii nag, ñu ne ko soxna si kaay, da ngaa teggoon natt? Bu ne waaw. Ana xaalis bi? Restant bi kat adjudant bi moo ñoon jox naa ko ko. Kon soxna si moom raxas na ba set, la mu waroon def def na ko. Ñu ne ko toogal fële soxna si. Ñu woo foo adjudant bi ne ko kaay, yow lan ngay liggéey? Wokk bopp bi. Ñu koy damaa juum rek, dama doon wut lu ma am rek. Ñu ne ko mais léegi kon yow police ngay mbubboo, fan nga ko teg? Ñu ne ko dil bi ni mu demee, mu expliqué carrément ne que accepté na ni que kat moom da doon mbubboo adjudant, waaye li mu wax moo di xaalis ba mu jëloon muy 2 millions 100 yi, delloo na ko soxna soosu di F. Waaw, di Fanta. Waaw, di Fanta. Kon noonu procureur nag, gannaaw ba nga xam te nag question yi jeex na, mu ne ko président nag, li ma gis moo di kii nga xamante ni naxaatekat la, ñu mel ni moom bëri nañ ci dëkk bi. Monsieur le président, li ma bëgg moo di yoon def liggéeyam, kuugal ko ba ëllëg ci biir ña nga xamante ni dañuy mbubboo deru police te liggéeyuñ fa, ñu bañ ko defati. Kon président, li ma lay digal moo di nga appliquer loi. Noonu la xewee. Gannaaw boobu nag procureur tamit daal di sàkku moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji ñu tëj ko 6 weeri kaso ak amende 300 000 francs. Mais ginnaaw loolu nag mbokk yi, tribunal daal dina koy reconnaître coupable, maanaam coupable moom faux policier bi. Li nga ko doon toppee nag moom moo di abus de confiance, usurpation de fonction. Waaye nag ci mujjantal ga daal, àttekat ba nag daal di xaaj la tribunal sàkku woon, tëj ko 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd. Kon mbokk yi, lii mooy daal film arnaque bi nga xamante ni moo amoon te ñu ko doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru, ñeel waa ji nga xamante ni nag moom daf doon mbubboo ak ab adjudant te du adjudant. Lii moo xew ci tribunal ba mbokk yi, nii la demee. Am nañu mbégte ak kontaante nag ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk.
Ci suñu ay faits divers ak suñu revue de presse. Bis bu nekk nag ñu nekk yéen nii rek lañ koy àndee, bëgg rek lu xew ci réew mi yéen itam ngeen daal di koy ngeen daal di koy yëg, daal di koy xam, ñu def ko suñu kéem lay kàttan ngir yéen itam ngeen di xam en temps réel li xew ci réew mi, rawatina sax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ca bitim réew. Mbokk yi, am nañ mbégte kontante ni ma koy defee bis bu nekk rek, nuyu leen fu waay nekk ci àdduna bi di ànd ak ñun. Waaye nag dañuy nuyu suñu yaayu émission bi nga xamante ni ndeysaan moom tous les jours nii la koy ànd ak ñun, di suñu yaay Adja Sukay Diouf depuis Thiès, quartier Mbour 1, moom ak suñu papa Alaaj Baye Mamour Mbaye, di ko ziar bu baax a baax, moom itam ñaana ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Nuyu suñu papa Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax. Nuyu As Diop te Italie, Abdourahmane Diop sama waa ji, moom daa ngi dafa réer, xaw ma fa lañ ko nëbb, ah waaye maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit suñu papa Alaaj Mamadou Soumaré ak jàmm Tukulóor, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu Aïssatou Sy depuis Lyon, sama jigéeni bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu Matar Sarr, Matar Sarr tamit temps yi gën naa laa gis, ah foo réer. Ak itam Souleymane Camara, suñu fidèle internet, ziar ko bu baax a baax, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Amadou Demba Ndiaye, maa ngi koy ziar. Cheikh Ndiaye depuis Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mbokk yi. Maa ngi nuyu itam tamit Diatara Clarisse, waaw, Diatta Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Clarisse Diatta, maa gën a kontaan ci yow, gis naa message bi, macha Allah. Cheikh Kane, merci beaucoup, di la ziar bu baax a baax. Mouhamadou Mansour Guèye, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan. Babacar 26 52, sama waa ji, ziar naa bu baax a baax. Sénégal de mu ngoog rek. Aliou Sall 45 45, maa ngi koy ziar. Kii nag mbaa Aliou Sall rek président. Ahmadou Ndiaye 977, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Moussa Diop 76 76 44. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione, Mansour nag moom ndeysaan santam moom xam naa ni faa ñu jaay ko jënd ko beneen sant, macha Allah, ndax sama jaam la, dama ko yeb. Ah, Ousmane Dramé, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Daouda Ndione, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy ziar moom itam, di ko jox wàccuwaayam. Awa Ndaw borom kër yi, Ousmane Diop, Mansour Ndione ak Abdou Aziz Dia sama waa ji. Mbokk yi daal, yéen ñëpp nuyu nañ leen, am mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, ndax nag ñun yéenay suñu doole, ndax saa yu ngeen xëyee julli fajar pare toog ànd ak ñun. Waaye nag itam nag duma fàtte benn yoon Maodo Anne, sama doom baay depuis États-Unis, ak Hadj Modou Samb ci Italie, ñoom itam dañuy ànd ak ñun saa su nekk rek. Mbokk yi, xel nag mooy fatu yenn saay, moo tax ndeysaan yenn saay mën nañoo fàtte. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci suñu revue de presse ak fait divers. Ànd koog ñun. Bu ngeen amatee fait divers rek, ni ma koy waxee saa su rek, mën ngeen ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 mbaa 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 ngir jot ñu. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers. Ànd koog ñun, di gërëm bu baax a baax ka nga xamante ni nag bu lépp yembee, bu lépp leeree, bu ngeen ko jotee en temps réel, moom la di DG Célétir. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, Thiès Info yéen ko moom, ñun ak yéen ni dong la bëgg rek lépp loo xamante ni xew na ci biir réew mi, ngeen ànd koog ñun. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah, yeneen information, ànd koog ñun sur Thiès Info. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.